Kontaan naa, sama xol sedd na, parce que ku nekk lii ngay ñaan Yàlla, am góor gu baax mu bëgg la, takk la, yóbbu la këram. Parce que xam nga tey damay sëyi ci guddi gi. Bu leen dem nag, ndax seetoo seet bi da ngeen koo war a jël dugalaale ko. Kon toog leen jël seetoo seet bi. Di kontaan ci yéen nag, yéen ñëpp, ndax presse yëpp samay xarit lañ, waaye rawatina Medoune Diouf ak Paate, damaa yàgg ak ñoom te presse yëpp samay xarit. Yow Mbay, ni ma mel ak yow ak Jaañ Naar mi, kenn du ko wax, ñu ci bari kenn waxatu ko. Rose la fleur, c'est ma fille. Ñëpp presse bi fi ñëw, ku ma limul rek damaa xamul sa tur, mais dafa am ci ñoo xamante ne dañoo spécial ci man. Ku ci mel ni Paate mooy People 221, dafa tabax studio ba mu yegg, jël sama photo def ko fa. Boobu xale laa, siiwaguma. Moo tax bu ma ne ko internet yi dama leen di tere, dañuy yàq xew, mu ne ma bul tere kenn, woowal ñëpp, na ñëpp ñëw. Moom Medoune yëpp ñu rafetal ko. Te xam nga lii neexu, waaye damay nangu parce que sama mbokk yi yëpp a ngi toog, ngeen taxaw seen kanam di laaj lu leen saf, waaye dama leen koy nangul parce que maa ngi yéen ñoo bokk ndey ak baay. Ablaye 221 ci suba ba tey mi ngi may woo. Yéen ñëpp ñi fi ñëw, aw ma seen fay, parce que dëgg la, bëgg ngeen liggéey, mais déplacement bi dafa metti te fi ngeen jógee dafa sori. Fii laa mënoon a woote ndax sama ndey ju baax ji fii la wàccee liggéey. Duma ko defee àll, damay ñëw fi sama yaay wàccee woon liggéey, sama yaay yi muur ma fi ma sëy. May gërëm nag sama yaay yëpp, ëttu kër Déthié Ndiaye Dieng kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Ëttu kër Ibra Mbuub kenn desul. Gis ngeen nii sama nit yi ni ñu toogee, gis ngeen Muna création yaa amee ngi nii toog, nday Roqee Daba Njaay doomu Kolle, yaayam moo ma jox mbubb bii ma sol, moo tax ma sol ko. Ma ne ko Kolle, boo ñëwee sa mbubb laay sol. Ñoom Mbay Babacar Mboor mee toog, sama doomu bàjjen Mbay Babacar moo ma maquillé, moo defar sama bopp. Su ma feebaree ci kaw lalam laay toog, mooy sama yaay. Yéen tamit ma di leen ñaanal bu baax ak fecckat yi, bàyyiwuma kenn.
Nga wax ko sànq, nga ñëw fi sa yaay wàcce liggéey, ñu war la fi muure nga sëyi. Bi nga ñëwee absence am, bëggoon nga mu fekkee ko, ndax lii nga doon ñaan Yàlla. Tey lan nga yëg?
Waa Mbay, man ku ma xam-xam ne auparavant daleewu ma woon nii, waaye nit lu ko royul, lu ko rayul rek tiital ko baa mu yokk ko jom. Dafa am lu rëy lu mu def ci man sama yaay demam, ndax bu may sonn di góorgóorlu moom moo taxoon. Su ma sañoon lii mu fekke ko, su ma solee toog am borom kër, su ma sañoon sama yaay fekke ko. Dëgg la, je suis forte et tout, mais elle me manque et merci beaucoup tout le monde.
Yaa xewi, bul jooy, bëgguñu nga jooy vraiment, dañu bëgg rek ñu waxtaan ak yow. Sénégalais yi dañu la bëgg, dañu lay safoo di la faale. Boo defee nii ñi muy naqari dina bari, ndax ware ah ware ñëpp la mun a ñëpp ko safoo. Mais tey comme ni nu ko waxee rek, yaa ngi war a dem sa kër borom kër. Ku nekk xam na artistes yi ak li ñuy teg seen kaw. Tey nag soññ la, yab la ci boo àggee noo fa war a def. Bul jooy di yàq xew yow tam da ngaa sañse, bul jooy.
Waa di ñaan rek, sama yaay bi mu amee 13 ans la ko sam papa jël, moo ko yóbbu Touba. Loolu laay ñaan Yàlla bàyyi ma ak sama borom kër ba mu yóbbu ma Touba. Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Merci.
Waaw, wax na ba tuuri xéwal sax, gërëm na la, sant na la, ñaanal na la. Wax na aussi bis bi mu lay woo tàgg tàgg yaay ci bi ngay décidé nekk si milieu bi, dafa ko aay woon au début, dañu dem ba ci biir mu gis ni yaa ngi ci amal njëriñ, mu ñaanal la ne la demal li ci am ndam.
Waaw, moom sama xarit la. Gis nga ni ma nduroog moom, damaa nekk jigéen mu nekk góor rek moo tax ma dàq, waaye maa ngi moom ñoo nduroo teg teg sama papa. Je l'aime beaucoup, il m'a trop soutenu. Te nit ku baax la, ku bëgg njaboot, ku mën a muñal njabootam, muy góor gu baax. Yaruñu si tiit, yaruñu si bëggee. Man lu may siiw siiw, samay parents musuñu ma laaj 50 000 francs, te pourtant damay joxe lu ko ëpp ci mbedd bi. Ñoom ñoo ma yoroon, dañoo gore rek, ndax noblesse bi nekk ci man ba àdduna di ko wax, sama famille ñoo ko def ci man. Maa ngi sant ñëpp. Tey sama xol neexul, kontaan naa nag.
Tey jii man personnellement xaaroon naa Boubs ñëw fii, accolade la, dalal la. Lu tax Boubs gisuñ ko?
Waaw, Boubacar malheureusement dafa am décès, goroom dafa gaañu, en même temps nekku fi, dafa dem Londres, parce que gis ngeen Pape Diouf ak foire bu mag boobu ñu fay tëgg, ñëpp ñi ngi Londres, te publicité boobu daw na un an avant bés bi di am. Et que le travail passe première. Tout ce que vous avez vu, xam nga neen du doole Fatou Waré, te li ngeen di gis suba mooy raw. Tey ndawtal la rek. Lii yëpp sama xarit yi ñoo ko def surprise, bettee ma ko. Bugguma woon sax solo, parce que tamit man yëfi yaay Fall laay def. Tey ci liñ ma dugal nii daf ma jaaxal, ndax man yaay Fall laa. Lu nekk mun naa def na ko tuuti ñu xeex, mais bu subaa nag mooy raw. Suba moom ku tardé HLM tardé nga lépp. Waa ndax sama borom kër tamit teral na ma, ma di ko sant di ko gërëm, moog waa këram, waa kër Alaaji Paata Jaañ gépp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm sama goro Ajaratu Mareema Mbay, maa ngi gërëm ñëpp. Suba daal incha Allah mooy raw. Di gërëm presse bi, kontaan naa ci yéen. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Merci waay.
Jërëjëf.
Fatou Waré, sama relation ak moom, Sénégal njaay yëpp xam nañ ko. Sama mag la, sama conseillère la, sama xarit la. Mën naa ne bis bi bokk naa ci ni mu ko njëkk a waxante, mu bëgg ma nag ba àddina yëpp xam ko. Moo tax ñu def suñu oto si balaa yi rek woote jàmm ñoo toog.
Yéen ñaar yéen a bokk métier bi, mën naa ni sax peut-être ay concurrent ngeen. Naka ngay dundee ak moom ci métier showbiz, donte moom xaw na absenté si kaw seen?
Duñu ay concurrent, ndax Fatou Waré daf ma yar, fu muy dem yóbbaale ma, ma nekk ci wetam. Kon kooku du sama ko, sama maître la. Lu bari la ko def ci man, sama référence la.
Naka gisee fecc Fatou Waré? Moom fecc day wàcc, day fecc seen wàcc uteeg xale yi léegi dañuy créer buzz sur scène ngir nit ñi xam leen. Fatou Waré tey ban témoignage ngay def si moom ci métier bi?
Buzz baaxul. Fatou Waré dafa doon fecckat boo xam te ne dafay nekk mën li muy def pire. Soo mënee li ngay def doo soxla buzz, buzz moo lay wër. Doo wëri buzz, buzz moo lay wër. Koo koy Fatou Waré.
Tey lim gëj nañ laa dégg de.
Maa ngi fi man mii.
Fan yi xale yi ñu ngi lay bëgg a éliminer.
Laa ilaaha illallaah, xale bu tuuti tuuti bi ngay waxal nii, xale bu tuuti tuuti bi ngay waxal nii.
Ay Awa Banaya dañuy dégg, ay Ndeye Ndiaye Banaya. Lan moo tax ngeen jël fecc bi bàyyee koog famille Banaya te yéen ay fecc kan ngeen?
Laay, fecc bi bàyyiwuñu ko kenn, fecc bi kenn moomu ko, bàyyiwuñu ko kenn. Xanaa doo leen xool nag, doo leen cataracte.
Ñoom ñëpp leen coow quoi.
Non, fi mu nekk nii moom ñëpp am coow, macha Allah. Man nii ñang waaw, ba tey jërëjëf.
Ah, fay. Yàlla fay wala.
Non, maa ngi buntu kër Mbaye Gueye Faye, maa ngi ba kër Mbaye Gueye Faye, man doole ma dugal.
Tey kañ ngay feccal yow si fecc si woykat yi? Parce que man daanaa la gis si Momo Dieng, yenn saa yi ma gis la nga bëf ci kaw seenu Sidi Diop, mais man dama jàpp ni ku mel ni yow, fecckat bu mag mel ni yow, war nga mën a nekk si ginnaaw benn ndaanaan di ko feccal.
Waaw, man ku ma xam-xam ne maa ngi fecc, maa ngi ci ginnaaw Tarba Mbaye, maa ngi ci ginnaaw Bass.
Yàlla moo ko def.
Ma ne ku ma xam man maa ngi ci groupe Bass di ko feccal, nekk ci groupe Tarba di ko feccal.
Man bàyyi lu démb la.
Mais ñeneen ñi ku ma soxla dama lay feccal Youssou Ndour ba ci suuf. Maa ngi feccal Youssou Ndour ba ci suuf, macha Allah.
Alors tey jii métier bi ngeen nekk dafa xaw a rude, métier la boo xam ne critique yi dafay bëri. Ku ci dugg di sëy rek dañ lay commencé di la yedd wala ñuy am lu ñuy teg sa kaw. Tey jii lan ngay conseillé wala lan ngay yeddee ki nga xam ne wala nga koy yebee sa xarit Fatou Waré, donte si métier bi la nekk, tey mi ngi sëy, comme yaa ngi si métier bi da ngay dégg lu bari, donc tey lan ko doon conseillé?
Fatou Waré man du ma ko conseillé, dama koy ñaanal parce que xam naa ki mu doon. Bu dee fulla mi ngi ci moom, bu dee fayda mi ngi ci moom ba mu mat sëkk. Moom bu ñuy wax sax yenn fecckat yi, yenn yi moom dañ ko ciy génne. Donc du ma ko yedd, dama koy ñaanal sëyam bi barkeel ba mu am ci ay njaboot yu barkeel.
Après Fatou Waré, Ndeye Yirim.
Ah waaw, mën nañoo xaar lu ne de fu mu ne nii. Comme fecc ka yàlla na ginnaawam tàng rek, ñun ñëpp ñu dem rek. Ko yàlla na ginnaawam tàng, ñun ñëpp ñu dem rek.
Mais est-ce que doo lancer message waa ji mi ngi lay seetaan?
Bu ma leen ma dugal ban waa kenn newu eh Kaja Diop dëgg la.
Lancé ko rek, mi ngi lay seetaan.
Oui, ma dama bëgg nga jóg yow. Damay fecc, jógal. Ma ne nga jóg, kenn newul.